Rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala ashraf almursalin sayidina wa nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu leen nuyu di leen siyaare baax seen télévision As-Samadiyya TV, waaye lëkkaloog rajo bi As-Samadiyya FM, macha allahu taala, di 102.9. Lépp rek muy tasaare islam ak fexe ba nit ñi ñëpp dañ ci ak jaahiliya ñëw ci ak xam, mooy xam goo xam mooy xam gi Yàlla bëgg doomu aadama bàyyi ko xel. Émission bi tey bi nag muy émission bu am solo boo xam ne yaakaar naa ni bi demee si kanam dina gën a leer ci mbokk yi seetaan. Di siyaare baax, di ñaanal Sëñ Muntaxa, Yàlla gën ko yàggal, gën ko wéral ba mu àggale mboolem nal yi mu yéene liggéey Sëriñ Tuubaa te ànd koog moom. Waaye di siyaare baax boroom yitte ju kawe ji muy Cheikh Abdou Samad mi nga xam ni bëgg nit ñi rek xam seen boroom, xam li ñu war a xam, moo waral mu créé jëmi organe bii nii. Te kenn ku ne yaa ngi gis maam sa njëriñ ci biir télé bi, rajo bi, macha allahu taala. Tey nag mbokk yi, émission bu am solo la boo xam ne day jëm ci wàllu leen ci xayawaanaat yi nga xam ni sa borom tudd na ko ci alxuraanu karim, te yépp muy firndeel ne nit ki bu amee ak xóotal ci bàyyi xel ni Yàlla tudd, sirru bi mooy rek dalay delloo ci nga gëm Yàlla, xam Yàlla baax ba xam ne tuddul lenn lu rek doomu aadama bàyyi ko xel, gën cee mën a jàngat. Sëñ may liggéey ko diglu di ko seetaan, di xam taxawaayam ci jàngat yu xóot yi muy def ci wàllu garab yeeg wàllu animaux yi ak yeneen yu dul yooyu. Yooyu day firndeel ne alxuraanu karim bàyyiwul leen. Ma faroon naa fi kitaab min shay ngi Yàlla wax, mu ne amul lenn lu mu bàyyiwul, lu mu indiwul ci alxuraanu karim loo xam ne day mën a jariñ doomu aadama yi. Lépp indi na ko ngir nit ñi mën a jariñu. Soo ñëwee ci alxuraanu karim, day ñëw tudd ay albaqara, lu mel ni jëmmi nag da koy tudd, waaye day tudd boo xoolee jëmmi xar, wa mina maasi isnayni wa mina da'ni isnayni, jëmmi day tudd béy, tudd du xar, waaye ba ci yeneen xayawaan na da leen tudd ci biir alxuraanu karim ngir rek doomu aadama yi gën a bàyyi xel sama boroom, xam ne lu mu bind lu nekk rek boo ci jàngatee ci la mu bind dañ am tawxiid gu xóot. Tawxiid mooy li Yàlla yónnee yonente yi. Yonente yi mu yónnee ñëpp dina yónni ngir nit ñi am tawxiid, tawxiid ilaahi. Tawxiid nag day ñaari xaaj: tawxiidul uluhiyya ak rububiyya. Xam ni Yàlla mooy Yàlla ak loo gis Yàlla moo ko moom, mooy rububiyya. Jëmmi ne xayawaanaat yi ci alxuraan karim, boo ko dee xool ci ni ko Yàlla indee seeni biir, indi seeni awsaaf, seeni kawar gu nooy googu noonu ñu koy wooye awsaaf, indi achar, yooyu yëpp day bëgg nit ñi di bàyyi xel jëmmi Yàlla ci li muy wax ngi mën a xam sa borom, mën a jàngee ci li muy wax ak gëm Yàlla ak xóotal bàyyi xel sa borom tabaaraka taala. Loolu yaakaar naa moo war a émission bi ngir bëgg bu sëñ Malick ñëwee dana am ay question ak ay réponse incha allahu taala ci biir jotaay bi, ngir nit ñi gën a xam ne sa borom ka téereem bii bàyyiwu ci lenn, waaye lu mu indi lu nekk rek nit ki bu bàyyee xel li mu indi mën na ci am gëm Yàlla gu xóot goo xam ni laay bi wala saar yu njëkk ci alxuraan kay mu ngi ko tuddee suratu Baqara. Nga xool nag ni ci Yàlla indee exemple ci alxuraanu karim ba ci yooyu gën a tuuti indi na ko ci alxuraanu karim ci robo njëkk ci Baqara wala suma su njëkk ni su njëkk ci Baqara, inna ma ba'uda googu noonu yoo sax indi na ko. Te nee na Yàlla nee na am ma kersa di indi maanaam exemple ci yoo, ndax ku am xam-xam rek am xel bu ko xoolaatee mën na cee jàngatee lu rëy ba gëm Yàlla am gën a xóot, mën a yaatu lool. Loolu moo waral maanaam incha allah sëñ Malick dañ ko seq ak sëriñ Gass Bamba incha allahu taala ak jotaay bi ñu fi toog ñëpp incha allah. Ku am laaj rek da nga ko laaj sëñ Malick ngir jotaay bi ne jotaay boo xam ni dañuy ñëwaat maanaam sirrul xayawaanaat fi quraani karim incha allahu taala, secret bi Yàlla def ci xayawaanaat ngi maanaam loolu am solo la mbokk yi. Kon sëñ Malick, kon ñu ngi lay bàyyi xel baax sëñ Malick, bisimilah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Baarakallaahu, kàddu yi am na solo sëriñ Gueye, ñu ngi lay jaajëfal, di ziare sëriñ Abdou Samad, di ziare sëñ Bamba ak jataay bi ak sëñ Mbacke Fall, di nuyu ñëpp rek. Kon siru xayawaanaat bi moom la ñuy jël rek, muy xam naa ne thème bu nar a am solo, ndax ni ko sëñ bi bëggee rek, ndax li ñuy wooyee animal, nit ñi xam ko dana tax ñu gën a xam suñu borom, ndax daanaka rek waaraate bi bari na, waaye bari na loo xamante bi soo bëggee waar nit dëgg da ngay jël lu tuuti, bu ko defee nit ñi xam ci lu rëy rëy rëy. Lu tuuti loolu nag, lu mel ne ci misaal rek bu ne woon xorondom.
Alxuraan tudd na ko, xam ngeen ko ni ma ko xamee. Nga xam ne buur bi jigéen la. Fekk démb rek maa ngi ci waxtaan ak sëñ bi. Yàlla li mu def ci moom ci bàyyi xel gu mu bàyyi xel ëllëg moo tax foo ko fekk mi ngi kër kër yi. Kër këram jooju nag amut waxtu wu mu ko du defe, te ñoom seen biir joxe ci joxante cër. Maa ngi ci doon waxtaan ak sëriñ bi, nee naa bu fi mu toll nii bu ñu bàyyi woon xel xorondom sëñ bi, maanaam embouteillage du amati, ndax ñoom ka war a jiitu duñ ko fa kastal, mooy jiitu. Bu ñu demee ba yem ci seen mbokkum nawle mu moo xamante bi dafa lompañ, ñoom ñëpp ku ñëw saafoonteeg moom, taf ko ci sa bopp, xaar ñi ko war a jël yóbbu ko ca fan ko war a yóbbu. Nga xam ne duñ ko romb mukk, la ñuy arrêté seen activité yépp taxaw. Loolu di benn. Seen caawoo googu buñ ko defee, buñ demee ba àgg ci ndox te war a jéggi ndox mi, kenn ku nekk day jël sa tànku moroom, mu mel ni ab caax, mu mel ni mbaal. Ñu nekk ci ndox mi di féey ndànk, di féey ndànk ba jéggi ndox mi, daal di respecté waat circulation bi. Kon mooy waxtasimu bi hablillahi jami'an. Ñoom seen biir nag am ay militaire, am ay liggéeykat, am ñoo xam ne ñooy joxe ay information. Ci biir information yooyu, ku ci juum ba joxe ci information boo xam ne nekkul dëgg, kookee moom saw fan dañ koy daal di arrêté foofu. Nit ki war naa rusa wax lu nekkul dëgg, war na koo jomm jéem ki nga xamante bi moom saa bu ko defee ay nawleem dañ koy rey ngir xam ne wax lu nekkul dëgg baaxul, Day yàq société bi.
Yàq société bi.
Te loolu kat xorondom la. Kon xorondom du wax lu nekku dëgg, buy joxe information da koy leer mu soog koo joxe. Xorondom ñi nga xam ne ñooy indi dugub yi, buñ ko ñëwee ba jal ko ci bunt bi, loolee seen liggéey. Am ñoo xamante dañuy génn fekk mbakkan yi nga xamante bi ñoo war a sax ci biir pax mi, dañ naan ko keppet, ngir xam na ne buñ daggul mbakkan moomu bu Yàlla ji tawee mën nañoo sax, te buñ saxee ñu loru. Kon gis nga xekma bi Yàlla def ci xorondom. Xorondom boobu nag bokk ci animal yi nga xamante bi lu mën a denc lan. Seen denc yooyu bu ñu demee ba gis ne yàgg na ci biir ba tàmbalee guus, dañ koy génnewaat weer ko ci naaj wi ba mu wow koŋ, ñu jëlaat roñaat dugalaat ko. Te ñoom fi mu doon nii seen benn benn yooyu ñuy jël mën nañoo roñ li nga xamante bi mooy bërigob dugub. Moo tax nit foofee lam fa mën a jàngat mooy benn moom bu baree, bu fekkantee rek bu yàggee bari. Kon nit ki nga xamante day ut dara, benn benneel yooyu fi mu doon nii boo xoolee ñiy commerce seen dërëm yooyu, seen ñetti dërëm yooyu ñooy dem ba doon ay millions. Kon xorondom lu aw jàngale la wu am solo. Manko gin manko nag loolee nit ñi war nañ cee jàngatee, am kilifa gin am kilifa war nañ cee jàngatee, waaye nangoo bàyyi xel bañ a yàq, di liggéey te duñ warante ci seen biir, duñ naxante seen biir. Kon buñ démarré foofu waxtaan wi rek dañuy gis kon xaywaanaat lu am solo la ci doomu aadama, nit ki di si def am jàngat. Kon yaakaar naa damay joxewaat kàddu gi, ñu daal di gën a xuus rek incha allah.
Jërëjëf sëñ Malick, macha allahu taala, ndax xorondoom ni nga ko waxee, Yàlla bañ na ba tuddee ko aw saar, suratu Naml. Kon day mel ni gis nga ni mu amee xikma ak njariñ ak seru bi ci nekk, ci ni muy économiser maanaam ab dundam ak ni ñuy toppantee buñ demee ci jànji beeg yooyu, xam ne kenn fakkasal maanaam moroomam, ak information yi ni nga koy seggee ba kenn du wax lu warta wax. Loolu yaakaar naa buñ ci jàngatee en tant que ay doomu aadama, tax Yàlla bind duñ lépp lu mu bind muy doomu aadama, ko war naa mën tegu ci yoon, tegu ci lu logique, tegu ci maanaam ci xam ak ràññee ak économie, waaye ak am nizaam muy organisation. Lépp looy def lu ne nga teg ko ci maam ci nga ko war a teg. Ndax xorondoo mii kat gi nga ni nga ko waxee léegi, ayyuhan namlu udxulu masaakinakum laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuuduhu laa yash'uruuna, googu noonu xam ni jëmmi xorondoo mi ni ñuy indi information ak ni muy leere ba Yàlla di ko netti alxuraan karim. Kon day fi ni la xorondoom ku mat a bàyyi xel la. Te doomu aadama yi tax Yàlla bind lu mu bind ko, bu ko bàyyee xel gëm Yàlla dana gën a yaatu, dana gën a xam ni Yàlla te moom ko tuddee toosiin.
Ay xuraawi kitaab mubiin bi ubbi téere bi saar yi daa indi maanaam jëmmi baat boo xam ne ñu bare ba nañ firi bi Yàlla rek moo ko xam, waaye xorondoom moo tax mu waxee ni waxee ci biir la saar yi ak maanaam boo xoolee saar yi ni mu baree génneel ak dugg, maanaam mu xoraj maanaam xuruj ak duxul da cee bari loolu, ndax xorondoom loolu mooy mbiram, da bari lu muy dugg ak lu muy génn comme ni nga waxee léegi. Kon loolu Yàlla bu ci indee exemple ci xorondoom war nañu bàyyi xel maanaam jëmmi doomu aadama mi tax Yàlla bind lépp mu nosu ni nga waxee léegi, am éco iqtisaadi gu muy def ci wàllu lu muy liggéey, maanaam bañ a waaw waxaw rabbi aussi waaw kay am temps li waaw. Loolu gis naa kat boo xoolee jëmmi xissa boobu noonu xorondoom Yàlla ni mu ko ñoree ba bim ne yéen xorondoom yi udxulu masakinakum, mooy information bi nga wax dugg leen seen biir kër yi. Waxaal namlatun yaa ayyuhan namlu udxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaan, dugg leen seen néegi balaa Suleymaan a ñëw ak soldaare mi di leen moñaxe. Mooy li nga wax léegi ni kon day mel te hum laa yash'uruun, maanaam Suleymaan bu ñëwee moo gaayam du leen gis yéen ndax da ngeen tuuti, xaw noonu neex naa joggi. Mooy li nga wax ci information bi muy te bu Suleymaan ak soldaare mi bu ñëwee man leen ne moñaxe ba ngeen faatu te du ngeen ko yëg, te la nam lu ma wax loolu. Kon information la maam ci maam prévention am ngir gars yi bàyyi xel ni kat am na lu ñëw loo xam bu ñëwee mën na leen a lor. Kon foofu bi défendre ay xeetam ñëwee da leen défendre, mooy li nga wax léegi nii information am solo. Waaye qaala rabbi awzi'ni an ashkura gi suñu wax léegi nii, xoolal fatabassama daahika min qawliha, jigéen la googu xam nga xorondom gu xalaat na ma tubaab gu jigéen la, te xorondom bu jigéen bi moo jox information boobu noonu. Kon day mel ni kon jëmmi information boobu ni mu wéree te lu wér la, te li fi ne wér gi bu Souleymane ñëwoon mook bi Souleymane ñëwee mook mbooloo mi buñ diggu woon ki jigéen gi leen jox information boobu noonu, bi Souleymane ñëwee ak jëmmi ñi mu àndal ñëppay faatu ñoom xorondoom yi. Mbooloom Souleymane moomu noonu neexut a niir. Loolu lu am solo lu mat a bàyyi xel la. Ci loolu kasaalikaat fa tabassama daahika min qawliha googu noonu, xam ni dafa ree, dafa muñ, daa di ree, muñ ko ànd ak ree min qawliha. Dañuy wax ni foofu min qawliha si nam la nam jigéen xarondoom bi wax ni dugg leen seen kër yi balaa Souleymane ñëw di leen nappaaje, neen da cee ree moom Souleymane da cee ree. Ndax bi mu déggee Souleymane wax, Souleymane bi mu déggee xarondoom bu jigéen wax loolu dafa ree min qawli haadihi namlati, dafa ree ree gu ànd ak muñ. Dana yow Yàlla maa ngi lay dëggal, maa ngi lay ñaan nag rabbi awzi'ni nga dëgëral ma an ashkura ni'mataka lati an'amta alayya, xéwal gi nga ma jox daal, gi nga ma jox maa ngi lay ñaan nga dëgëral ma ci, waaye ak sama ñaari waajur ba mën a jëf jëf joo xam da nga ma gërëm te dëgguma sa yërmande te nga boole ma sa jaam yi baax yi. Xam ne jëmmi li ko influence ba wax loolu, li ko wax loolu mooy xarondoom bi moo tax mu waxee noonu, moom dafa ree ci waxam rabbi awzi'ni an ashkura. Souleymane mooy wax boobu ndax dafa ree ci waxi xarondoom ji bi nga ko déggee awzi'ni an ashkura ni'mataka lati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan, waaye wax ji maa la ñaan nga may ma mën ci jëf lu baax bañ cee lor kenn, jëf joo xam ne tor daa da nga ko gërëm, waa de xit ni bi rahmatika nga dugg ma ci sa yërmande nag sa jaam ñi baax yi. Ndax loolu li ko informé ba wax loolu mooy xarondoom bi. Kon li nga wax léegi ne maanaam day jox information bu am solo boo xam ne ci mën a gëmee Yàlla. Li sëñ bi wax léegi nii dañ ci war a mën a gëm Yàlla am ci ak tawhiid gu dëgër. Souleymane moom am na ko ci xarondoom boobu moom Souleymane alayhi salaam am na ko ci waxi xarondoom ji, maanaam bi mu déggee waxam gën na cee yokkaat borom ak ñaan ak dëgërlu ndax wax xarondoom ji moo tax. Kon li nga wax léegi kon day mel ni doomu aadama buy bàyyee xel dëgg dëgg xayawaanaat yi ci alxuraanu karim da ciy yokk ngëm Yàlla goo xam moo koy gën a dëgëral. Te boo xoolee Sëñ Tuubaa, boo xoolee rum naa sukuur ñu koy way, boo xoolee gis nga ko ñoo ko tënkee, ndax foofaat daa ñaan boroomam demee ñaanu Souleymane googu gaa yi baax yi moom lañ jël ñoom dëgg dëgërloo pour mën a dem, te ñu ngi ko jëlee ci waxi xarondoom.